Gaay ñu ziar.
Naby Vision.
Sëñ Modou Bousso Dieng laa léegi taxaw quoi, mu taxaw ni man maa wax sëñ, man maa wax Cheikh Omar Diagne doomeeraam la, te li mu wax bu ko waxaatee moo ko doomeeraam. Man la yow sëñ Modou Bousso Dieng, Cheikh Omar Diagne moom yow yaa ko gën a nekk doomeeraam fuuf, te waxul dara lu ay. Waaw, waxul dara lu ay. Yaa ko gën a nekk doomeeraam fuuf, parce que doomeeraam rek mooy nekk kilifa pare génn di taxaw di saaga ci diggi penc bi naan maa ne doomeeraam la. Waaw, doomeeraam nag yow mi ko njëkk a génnee, kon yow yaa ko doon ba nga xam ne du la génn di la tontu, parce que moom dépassé na nekk di la tontu ci ay réseaux sociaux. Posture bi mu nekk, yaa ngi dégg, nekk chef président du génn naan da lay tontu wala muy génn di laaga wala muy génn di la saaga, du ko def. Yow nag comme yow mbaam mu sëf ay téere nga, mun ngaa génn di saaga, ndax yow boo dee kilifa nga jàng nga sa njàng fu mu la féete. Waaw, que mbaam bu yor ay kayit dong nga de, ndax li nga def ni yëfu mbaam daa dëgg dëgg nga. Waaye nag bay ma la.
Wa rahmatullah, patriote yi, maa leen di bégg, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm. Koo ne duma ko topp rek fu ngeen jëm moo soriwut. Mooy waa ji, kii moom dafa réew moom, kii moom dafa xamadi moom, mais xanaa dafa jàngul nax ju xaadaaxel xaj bi nga xamante ne sëriñ bi moo ko bind, di ci jàngale ab yar, adab, di ci jàngale ay teggin, di ci jàngale di ñu war a communiquer. Ab yar bu am solo la ci sëñ bi jàngale. Xanaa moom dafa jàngul loolu wala lan moo xew, wala ci ay lobby la làqu di xeexal boppam, combat boppam ci la nekk. Gars yi, nañ leen waxante dëgg, xolil xaq wala kaana muraan. Kii dafa réew ak lu waay mën a wax, kii dafa xamadi.
Naby Vision.
Te bis ba sëriñ Bass Abdul Xaadar génnee indi ay éclaircissement yu leer naññi teg ko ci kaw taabal ji, ci la ñëpp waroon a noppi. Mais kii dafa réew de. Bis bu ngeen ko jàppalee, da ngeen ko jàppale ci lu ngeen xamul. Xamadi dong la def ak yërëm yu rëy yi muy lëfër lëfër yi. Réew mi nag kenn moomul kenn, ñoo ay murit saadix la nit ñi doon judd ci yoon wi, màgg ci yoon wi. Mais nag buñ gisee ay caaxaan dañuy taxaw wax ko de. Moom mii dafay caaxaan de, day fen rek. Munoo sëñ bi nga ne ab tata dégg nañ ko mu ne man ab sëriñ laa yori taalu bi. Alors ab sëriñ nga yori taalu bi, taxaw ci écran bi nit ñi di la seetaan, ngay saaga bàyyi jàmbur guddeeg bëccëg, di saaga yaay jàmbur. Xanaa lan moo xew? Kon ñi jébbalu ci moom nañ seetaat ki ñu jébbalu kan la. Amutub yar, ku réew la. Barki borom bi mi ngi nii, ab dafa réew. Dégg nañ ko nag mu ne Bassirou, président Bassirou na choisir sëñ Touba wala mu choisir sëñ Mountakha wala mu choisir Cheikh Omar Diagne. Dangay fen encore une fois. Président de la République, yow ki muy choisir doog ko wax, moo lay xamal ne ci combat personnel boppam nga nekk. Dangay fen ak jabolise. Mais Touba googee mënoo faa jabolise nit, ndax amul leen sëñ Touba njariñ. Chaque jour seen dëkku maam boobu di nekk ci ay jafe-jafe, ay ndox ak nangam, duñ la dégg nga wax ci. Dangay fen. Génnal sa yi nga nekk, génnal sa yi nga nekk. Chaque jour taalibe yi nekk biir Touba soxla la te duñ la gis. Dangay fen, day fen. Bu leen ko jàppale ci yi mu nekk. Sëñ Bass daa génn wax lu leer naññ, wax lu leer naññ naññ naññ. Mais même ki yow sax bu fekkente ne àndoog nit ki wala nit ki wax lu la neexul, mais génnal wax ko ci xam-xam, wax ko ci ab yar, wax ko ci ay teggin. Mais génn di saaga, ku ko ci jàppale, jàppale ci koy caaxaan, ci ay caaxaan ci nga tënku. Touba nag mënoo leen a manipuler. Yow ku président Bassirou Diomaye Faye di choisir doo ñu ko wax. Da ngay fen rek, ci ay caaxaan ci la tënku. Kii wax leen ko dëgg, mu summi yërëm yu rëy yi te dem liggéeyi.
Naby Vision.
Nekkalu fi sëñ Touba. Sëñ Touba ay adab la jàngale, taxawuloo fa Cheikh Mouhamadul Mountakha. Ci ay caaxaan ci la tënku, ci xeexu boppam la nekk. Bu leen ko ci jàppale, day fen, day fen. Munoo soog saa yor sa yére yu rëy naan ab sëriñ laa, di saaga nit ñi, di saaga bàyyi jàmbur yi. Mais amal respect. Day fen kese, gëmul kenn, ci ay caaxaan ci la tënku nag. Li mooy dëgg nag, kooku ko waxul tamit nga waxe ko kii day fen, ci caaxaan ci la yeewu laa wax.
Salaamaaleykum gars yi, avocat Sonko la. Maa leen di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp. Modou Bousso Dieng, dem nga wuy ci sa audition yow ak Cheikh Diagne, Cheikh Omar Diagne ba pare. Cheikh Omar Diagne moo la porté woon plainte. Dem nga wuy ji ba génn, nga naan Diomaye Faye na tànn entre Touba wala Cheikh Omar Diagne. Yow yaay tànn loo président Diomaye. Yow bu doon yow kese la Touba, bu doon yow kese la Touba, Bassirou Diomaye du fa am dara, Ousmane Sonko duñ fa am dara, ndax lu ne traité nga leen ko, salafiste, wahhabiste, lu ne waxal nga leen ko, teewul waa Touba ne ñoom la. Kon waa Touba dégluwuñ la. Te yow yaay tànnloo kenn ak kenn. Loolu da nga koy bàyyee ñi nga xam ne si ñoo tànnoon Bassirou Diomaye te dëkk Touba. Ñooñu ñoom ñooy xool ba xam ñooy tànn lu wala yow. Mais yow du yow yaay tànn, yow yaay jox ay Bassirou Diomaye wala président Ousmane Sonko, yow yaa leen di jox ultimatum. Tuuti nga si, da ngaa aigri, yow da ngaa soxor ba pare yaruwuloo.
Naby Vision.
Yaruwuloo, yaruwuloo. Yow Modou Bousso Dieng, yow laay waxal, yaruwuloo. Da ngaa xamadi ba day génn ci say wax. Yow say wax dégg la donc day xam ne kii ku réew la. Yaroo tuuti nga doog a mën a am looy jéem a wax kenn. Yow li ma la waxoon chaque jour rek mooy nguur gu ñëw di nga fexe ba mettre leen à dos ba ñu yóbbu la kaso, mais ñii duñ la yóbbu kaso. Xanaa nga tooñ, comme par exemple Cheikh Omar Diagne ni mu la yóbboo, ni mu la joxee plainte wala keneen.
Mais pour nguur gi nii nga wax leen lu ñu la jàppee, yaakaaruma ne dinañ tuuti ba tolloog yow, déedéet, ndax ñii ay grand monsieur lañu. Président Diomaye ak le premier ministre Ousmane Sonko ay kilifa lañu, bokkuñoo ak yow. Yow mi nga xam ne maître chanteur nga, te na nga réglé nag, nga yem. Yabaate nga trop. May wax Modou Mbacké Bara Dolly nekk sa wet, waaye di maan boobu noonu mooy mago Abdou Mbacké Bara Dolly bi, waaye di maan boobu den ak yow. Man ñi la wër rek ki laa xool xam ne yow ko waye di nga, da ngaa gën a waye di par rapport ak fi ma la foogoon. Man xamoon naa da ngaa waye di de, mais ñi la wër rek ki ngay xamee ne ñii rek, ki ngay xamee ne maanaam ndekete kii man fi ma ko doon foog ci waye di sax dépassé na foofu. Matal nit, matal nit. Yow mën ngaa wax président Diomaye lu mu def, nga naan jox naa ko ultimatum ak jox naa ko nangam. Xamal sa bopp.
Ciments du Sahel la fa xew ñaaw na trop. Ciments du Sahel ak bërëb yu bëri ci Sénégal, liggéeykat yaa ngi fay souffrir, di fa daj lu nekk. Jaa ngeen jëf mbokk, ñu ngi leen di siyaar.
Naby Vision.
Di ñaanal ñëpp tawfiix ak yiw. Donc Ciments du Sahel, le ministre ba Yankhoba Diémé na fa joos. Yankhoba Diémé mooy ministre bi nga xam ne moom lañ jox mbirum liggéey. Waaw, liggéeykat yeeg ñoom seen ñoom ñëpp ci moom lañ aju, mooy régler seeni mbir daal. Def na fa descente nag bu am solo, lu jafe nag, ñëw gisal sa bopp. Ah, bi ñuy ñëw, gars yi ngi kër kër yi di daw, di tëj yenn bureau yi, di tëj yenn restaurant yi nga xam ne maar détail yi, kenn waru faa dugg sax di lekk, xar sax waruñu ko faa yeew, douche yaak nangam nangam. Problème mu waa Ciments du Sahel nag, ñii 18 ans, ñii 20 ans lañ fa liggéey, amuñu sax contrat déterminé sax amuñu ko, nga xam ne 3 mois wala 1 an wala nangam nangam, bay am sax CDI mooy indéterminé. Donc noonu la fa demee. Ba mu ñëwee nag, tàllal na micro liggéeykat yi, ñoom amuñu pexe, ñu génn waxal seen bopp. Waaw, dem nañ ba nga xam ne douche sax, douche sax amuñu fu ñu demee douche. Loolu garaaw na, parce que ku mel ne Fall bi nekk Dubaï daan doon na ko wax, ñii di ci dutee ak nangam naa. Xam nga Sénégalais moom ba problème moroomam yoonam nekku ci. Waaw, ka nga bokkul compagnie yoonam nekku ci. Ña bokk compagnie sax ñemewu ñoo wax, parce que dañ naan dañ lay daax. Boo waxee effectivement dañ lay daax.
Naby Vision.
Noonu la demee. Waa ji nee na douche sax dañ koy tëj, 4 heures nga fa mën a dem. Léegi li ci des, bu la dara dabee ci àll ba nga koy defee. Loolu yàgg nañ ko dégg, waaye am nañ ci lu leer. Donc nii la demee, nii daal la demee. Waaw, léegi ministre bi nag wàcc na fa, fexe na ne ba nee yéen ñi ku ci nekk condition ba war ci yow daañ la ko amal force. État nii lay def, état nii lay doxee. Waaw, léegi nag opposition yi moom fa ñuy bëgg a yóbbu, xam nañ ne gars yi ñu ngi dox dox yu am solo, mais dañuy yóbbu ci werante. Waaw, buñ tomb ci piège boobu donc nañ leen tontu, waaye nañ dellu si waat nag continuer ci liggéey bi. Yankhoba Diémé lii la def ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne autoroute bi nga xam ne moo war a dem wër wër dem ba boori Touba, dëkk bu mu romb nag, macha Allah, moom bu soobee Yàlla booba ñëpp daañ ñibbisi. Ñi nekkoon Dakar ak tasaaroo ñëpp daañ ñibbisi liggéey, ku nekk sa dëkk. Dëkk bu mu romb rek dañ lay ubbil nga mën a bay di def lu neex. Loolu kon am na solo. Bon, li ci des mooy ministre du travail ma ngay continuer di wër, di dugg ci usines yi, di dugg ci entreprise yi, di xoolal boppam. Ndax tey entreprise boo ci ne, boo ci bettul, boo ko ne maa ngi ñëw, jaral na ko sax peinture famille nekk. Population yi nag noonu leen jël liggéeykat yi.
Naby Vision.
Tëj leen, ña war a am clim duñ ko am, ña ngay liggéey bay bëgg a dee, buñ feebaree duñ leen faj. Boo feebaree, boo demee di faju ji, waa ji nee na boo moytuwul dañ lay dàq wala dañ lay dagg, bu ñëwee doo ci mën a jox sa njaboot. Nii la demee, nañ continuer rek ci liggéey bi. Waaw, jéego yi ñuy def nag am na solo, am solo boo xam ne day mujj sax day bari ci yow ba boo moytul pour nga wax ci day nekk ay jafe-jafe, waaye nañ ko jël benn par benn rek. Bu ñuy waxee lii, ña ci des wax leneen rek. Nii la demee. Ñi ci des concours général ña ko jëloon, yëg ngeen ne kon président dem na Chine, waaye la mu waxoon def na ko, yóbbaale leen. Ndax tubaab yi bu ñuy ñëw, seen avion dañ koy duy ba mu fees dell ak seen i homme d'affaires. Waaw, seen entrepreneur bu ñuy dem Afrique, fu ñu fi mën a dem àdduna bi, noonu la demee. Bassirou Diomaye Faye nag ci tànk yooyu la nekk. Ñaari xale yooyu jëlal concours général bi, yóbbaale na leen Chine. Te Chine moom ko de xam ne yonent bi moo la waxoon ne pour sàkku xam-xam jar na dem ba Chine. Kon xam nga ne kooku la muy wax moom teg teg baaraam lay doon. Donc daal nii la demee. Kon ñi ngi ñaanal gars yi, di leen accompagner rek nag. Lu jar critiquer daañu ko critiquer, lu jar relancer daañu ko relancer, lu jar defal promotion daañu ko def. Bu ñuy critiquer ki wax nag, looloo tax nag comme mbir mi suñu yëfa, li ci jubul ñoo koy xam, li ci jub ñoo koy xam, li jar a dolli ñoo koy xam, li jar a wàññi du ñoo koy xam. Nañ ko comprendre noonu. Ñun critiquer rek pour di sànni xeer rek yu kenn xamul, waaw, amul njariñ. Waaye nag boo falee nit, da nga koy accompagner, ànd ak moom ci liggéey ba. Waaye lépp gongo rek moo rey ñi fi nekkoon ñëpp.
Naby Vision.
Kon ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, tawfeex.